Nataalu bés bi tey muy portrait de la semaine, jàpp leen ko muy nataalu ay bés bi. Kon kii di Bruno Diatta lañ ko jagleel. Bruno Diatta nag, jëmm ji ak tur wi umpul ñu bari ca jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall naka noonu. Bi mu ñëwee itam mu wéyal ko ci wàllu liggéeyam, muy chef de protocole présidence de la République. Fatou Bintou Konté gën nañu xamale ak kan mooy Bruno Diatta.
Continuité état, kenn dong lañ ko xamee fii ci Sénégal, mu di Bruno Diatta. Mu suta jukk ci chef de protocole ba mu nekk fii ci présidence de la République, ba sax kii di nga xam ne moom moo mujj ñëw di Macky Sall faf def ko ab ministre conseiller. Mu dugg ci présidence de la République ci atum 1979. Mu di nit ku am sutura, teg ci nag taaru loolu. Xarañteem tax nag président yi fi jaar yëpp ci seeni loxo la jaar, kii di Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, teg ci Macky Sall mi nga xam ne moom moo mujj ñëw. Mu fas yéene leen a servir ak njub ak loyauté. Ki nga xam ne moom mooy doomu Edouard Diatta, papam di ancien ministre des travaux publics ci atum loi cadre balaa ñu dugg ci indépendance ci 1956. Bruno Diatta mi ngi judd ci atum 1949. Ba mu amee bagam ci lycée bi nga xam ne moom la ñuy wax lycée Vanvo ak génn ceeg mention bien. Moom nag, ki nga xam ne moom mooy Bruno Diatta, dafa demoon ci école bi ñu naan école Sciences Po de Toulouse, génnee fa ab diplôme. Moom nag, ba mu fa jugee ci atum 1976, dafa dugg ci école bi ñu naan École nationale d'administration fii ci ENAM, def fa 2 at, génn major de sa promotion. Ci atum 1979 la jël fonction fi nga xam ne moom mooy présidence de la République. Wante ki nga xam ne moom mooy chef de protocole présidence de la République bi nag, dafa mel ni daal boo xoolee ba ci biir dafa fas yéene dee ca palais ba, ndax moom ba mu fi nekkee ba tey jugew fa, képp ku ñëw dem ba ko fa.